Méga mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, man daal maa joome man ci Sénégal. Yéen du ngeen bàyyi yaayu jàmbur ji mu reposer en paix? Ah, ku ci nekk di laaj ay interview ak di laaj kii lu lan mooy sa xalaat ci lii, lan mooy sa xalaat ci lii. Yàq ci mu laanaa bàyyi leen nit ki nag mu reposer en paix. Ah, kii dem na ca dëj ba, kee demul ca dëj ba, kee mu ngi fa woon, kee nekk fa woon. Ku fa nekkul, Yàlla daa def ne waroo fa woon a nekk. Ñi fa nekkoon, macha Allah, picc ya sax dañoo naaw ñëw, ndax ki aji ki dem dafa baaxoon, doon def social. Xam nga fu ñuy suulee ay niw, dégg nga, ay picc ñëw sax di ñaan, nga xam ne kooku ku baax la woon. Wax ji nag doy na. Waaye Sénégal, yéen a mën a carte détail nag, amuleen lu ngeen di liggéey, amuleen leneen lu ngeen war a def tamit. Ah, Sidi Diop mu ñëw, Matar Diop bu ñëwul, kii ñëwul, kii ñëwul, lan mooy problème bi? What is problème? Bàyyi leen nit ki mu reposer en paix. Nit ki bu faatoo day soxla reposer en paix. Ngeen bàyyi njaboot gi mu fi bàyyi nag ñu dal. Ku ne yor sa làmmiñ, gàddu sa micro di def interview, di laaj. Wax ji doy na. Waaye Sénégal, yéen a bëri wax nag, bëri ngeen wax, saytaane fimiste rambaaj rek di ruutaale. Coow li nag dafa doy. Ñun sax dañ ko talu ndax dañoo nekk ci naqar fi mu nekk nii. Xam nga lu ñu tal? Suñu xol yi feex. Dégg nga, ku koy mën a ñaanal nga ñaanal ko. Xoola, ku mënta ñaan nga téye sa làmmiñ ngir Yàlla li lay war a sol. Ngeen bàyyi yaayu jàmbur ji mu reposer en paix. Te njabootam gi sax dañoo bëgg a noppalu ci seen bopp. Waaye Sénégal, yéen a bëri wax nag. Lan mooy problème bi? Ku dem baax na, ku demul baax na, ku nekk fa nga nekk di ko ñaanal baax na. Waaye dem ba pare yor seen làmmiñ di wax, ku nekk di wax kee ñëwul woon, kee de ñëwoon na, waa kee lu tax ñëwul, kee de moom lay wax lee moo tax ñëwul. Loolu yëpp amul importance, soxlawuñu loolu, on n'a pas besoin de ça. Dañu soxla repos. Ngeen may nit ki dem mu reposer en paix, parce que tant que ñu ngi koy tudd di wax turam, di teg ci deram lu nekk, du mën a reposer en paix. Soxlaatu loolu. Waaye sénégalais, yéen a bëri wax nag, bëri ngeen wax, am ngeen jot mën a kaa mën a détail. Dem leen liggéeyi, doy na. Ku nekk na nga dem ca liggéey ba nga ne nga fukkis ci fa nga toog nga di ko ñaanal. Boo ko munee defal ay ñaanal, ay lixlaas nga def ko. Boo ko munta def, ngeen may nit ñi jàmm. Yéen journaliste yi nag, yéen laay wax, yéen a gën a saytaane fi mister Rambaaj. May leen nit ñi jàmm. Ñi ngeen di interroger doy na. Ku nekk ngeen dem di ko dékk micro di laajte, waa moom nangam lii dugg na fii, génn na fi, waa moom ni doy na sëkk. Ku ne xam na ne ku baax la woon, ku jullite, ku doon def social. Gis nga jaaga mu am ñu dem ak ñu demul ñëpp, Yàlla da koy njéggal ci jéggalam, parce que xam nga lan la, li mu fi liggéey la, lu baax rek la fi liggéey nag. May leen nit ñi jàmm nag, doy na. Ça fait une semaine ngeen di wax ci benn nit boo xamante ne nii dem na wuy ji boroomam. Bàyyi leen nit ki mu reposé. Waaye bari ngeen wax, waaye te mën a kaa nag, kaa yeeg détails yi doy na, doy na, doy na. Bu leen ci waxaat, dem leen focus ci seen liggéey, ngeen fexee liggéey li mu fi liggéey pour ngeen am mën a am sax woy wi mu am, ndax moom jëkkëram da kaa woyal benn. Xam nga nga sàkku sa ngërëmal jëkkër bu am ko, sa jëkkër woyal la woy bu rëy benn, nit ñi ci seen bopp woyalaat ko beneen woy. Mooy xam nga lan, ku baax la woon, mu ngi doon def lu baax, di def social, jaamu Yàlla rek ñoroon ko. Léegi nag bu loolu yëpp weesoo, ngir Yàlla li lay war a sool, maa leen ko ñaan ci njekk. Xam nga bu ñu leen di ñaan, dañ leen di ñaan ci njekk, ndax ngeen def li ñu leen wax. Maa leen ko ñaan ci njekk, dem leen wuti lu ngeen def te bàyyi kaa yeeg détails yi. Ay Wally Seck ak Sidi Diop ak Matar Diop suba teel ak dugg na fii, génn na fii, ban importance la am? Ah, ngeen nekk rek di feewale nit ñi nii rek ñuy feewaloo, lan moo ko fi jar? Waaye bàyyi leen nit ñi nag ñu repose nag. Wally Seck bu ko defee xolam mën a feex sax, li ci xolam mu naqari ko mu bu daal di jeex. Ay waay Sénégal, yéen a mën a kaate, mën a détail, yéen a mën a wax kaa détail. Jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi Jóob yaa ma ne maa ne la dugg na fii, génn na fii. What you is problème? Ay waay, nothing, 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 waay nothing, nothing fa ting. Dimbali leen ñu nag ngir Yàlla, may leen ñu jàmm. Laa ilaha illallah. Ay waay Sénégal, man de Yàlla naa deewee Europe, te bu ma deewee Europe sax bu ma kenn indi Sénégal. Xoola bu ko kenn yëg di ma ribaka def yëf.
Yéen da ngeen di tax kat aji ki dem sax du mën a reposer en paix. Waaye yéen a bari wax waaye te mën a kaa. Dem leen liggéey waaye dem leen wuti lu ngeen def nag. E ala kama sala na xira atoy sa sabali. Bref, yéen ñi ngeen xam ne nag yéen a demoon ca dëj ba. Xam nga xam naa sénégalais. Sénégalais day dem ci dëjab jàmbur di fanaan ak di yendoog ñu lay bernde nga toog di bëgg lu neex ak lu yomb. Yéen ñi nga xam ne jegewu leen ko, xoola ay mbokk mbokk nii rek la, bu leen fa toog sax jëmale ilaa yow mi diini. Ñuy fereeka dépense ak togg ka nga naan toggal mbaxal ak cere la gënoon a bogg ak ma. Sénégalais day dem ci dëjab jàmbur di fanaan ak di yendoog ñu lay bernde nga toog di bëgg lu neex ak lu yomb. Yéen ñi nga xam ne jegewu leen ko, xoola ay mbokk mbokk nii rek la, bu leen fa toog sax jëmale ilaa yow mi diini. Ñuy fereeka dépense ak togg ka nga naan toggal mbaxal ak cere la gënoon a bogg ak maafe la gënoon a bogg ak mbaxal la gënoon a bëgg. Dimbali leen nit ñi nag ngir Yàlla li lay war a sol. Bu nit di dund ci àddina bi du ngeen ko yéene jàmm. Da ngeen di bàyyi ba nit ka génn àddina ngeen bëgg a ñëw di def seen yëfu puukare yooyu ak seen yëfu ngistal yooyu. Bàyyi leen yooyu. Sénégal soppeeku leen te changé waaye te bàyyi am jot gi nag. Ku nekk na nga dem liggéey sab liggéey te ngeen bañ faa nekk di fanaan ak a yendu toogaanu nit ñi doy na. Dem leen liggéeyi. Ay waay dem leen wuti lu ngeen def seen dëkk avancé. Ñaanaatu geeg topp ci ginnaaw nit ak ñooru geeg lépp jóge fi. Waaye yéen a gàtt xel nag. Dem leen ngeen wuti lu ngeen liggéey. Kii aji kii dem dem na ba pare. Te yaa xayti bu laanaa moom woy wu rafet rek la fi bàyyi. Jëkkëram da ko gërëm ñaanal ko woyal ko woy wu rëy ba mu dem. Fexe leen ngeen sàkku ci loolu seen jëkkër yéen ñi am jëkkër te yor ko. Dem leen fexe nag ngeen sàkku loolu. Te ngeen bàyyi nit ñi nag ñu reposer en paix, nekk ci seen jàmm noppalu. Yéen ña fa lekk nekk di lekk ka naan di nooyal bëgg ngeen lu neex. Toog di lekk naan cere la gënoon a bëgg, mbaxal la gënoon a bëgg, daxin la gën a bëgg. Waa toggal leen ko mbax taxin bu tooy. Dem leen ngeen ñibbi. Bàyyi leen nit ñi nag ñu reposé wu. Waaye famille bi sonn nañu waay. Nit ñi dañoo sonn ci yéen. Sénégal métti naa dundee. Sénégal métti naa dundee nag. Dem leen wuti lu ngeen liggéey. May leen nit ñi jàmm. Dëj ba jeex na, ruus na. Aji kii dem mun a toog njabootam mun a toog sax tranquillement di ko ñaanal. Waaye yéen a bëri wax. Journaliste yi ku ne ngeen bëgg a dem si moom. Waaw moom kay na ngeen dundee kii bi. Waaw na ngeen ko liiweeg na ngeen ko laawee. Waaw moom kay bi mu fi nekkee ñëpp xam nañ ne bi mu fi nekkee lu baax la doon def. Fexe leen lu baax loolu mu doon def ngeen jéem a dem def ko. Dem leen ngeen jéem a dem def lu baax li mu doon def te ngeen may nit ñi jàmm. Ngistal ngeen mën buggu leen kenn. Sénégal kañ lañ la bëgg? Keroog bañ la tegee ci jaaj yi ku nekk di paccal foroxal di jooy di wax wax ju rafet. Buggu leen kenn, bëggantewu leen. Bëggantewu leen, da ngeen di turum tuccante di defante affaire yu soxor yu metti ba nit ko jóge fa ngeen bëgg a nekk di rey nit ñeeg wax ju bëri. Njistal rek ngeen di dund. Hypocrite égoïste, hypocrite ngeen, égoïste. Buggu leen kenn ku dul seen bopp. Buggu leen kenn, bëggantewu leen, bëggantewu leen. Ba mu fi nekkee di dund lu nekk ngeen wax doomam ji lu nekk wax ngeen ko ci deram bi, tekk ci deram bi. Lu tax mënu leen woon a xool ne yaayam mi ngi def social? Lu tax xoolu leen woon ne yaayam a ngi def social, di def social ca jàkka ya ca morga ya? Lu tax xoolu leen woon loolu? Fii ngeen nekkoon di ko turum tuj di ko def affaire yu soxor yu metti. May leen ñu jàmm. Ku nekk nag na nga dem liggéeyi wuti loo def taaba taaba. Yéen ña nekk ca kër gay fanaan ñu leen di bernde ngeen ñibbi. Ngan gi doy na. Munatu leen a wax ba jaaga ñëwaat. Wax ju baax ju ngeen munti wax munu leen a wax ba mu ñëwaat. Moom fi mu nekk nii sax ñëpp nee nañ alhamdulilahi rabil alamin, ndax dee gi mu dee sedd na ba pare am na woy wu rafet. Dem leen nag fexee am li mu am moo gën ngeen di def puukare njistal. Sénégal bëggante leen, soxor ngeen, iñaan iñañati, buggu leen kenn, buggu leen ku dul ku feebar ba tëdd wala ku dee ñu tekk ci jaaj yi wala ku ñu naan ndeysaan. Buggantewu leen, bàyyi leen li ngeen di def. Ah, doy na waar.